Ñu ngi fii journée 8 mars, la journée de la femme.
Journée 8 mars tey ji nga xam ne nag moom moo di journée 8 mars tey mu nekk fête de la femme. Tey ki nga xam ne nag moom mooy Bijou Ngoné, tey nag mu ñëwoon fi nga xam ne moom moo di prison des femmes. Moom nag dafa ñëw tey ji, moom nag dafa ñëw pour def li nga xam ne moom moo di présentation œuvre yi nga xam ne nag prisonnières yi ñoom nag moom la ñuy def. En plus gis ngeen li nga xam ne nag galerie bi tamit tey jii ñu def li nga xam ne nag mooy ouverture bi. Asalaamaaleykum.
Maa ngi leen di fay, di nuyu sa mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ak sa confrère yi nga xamante ne ñoo taxaw nii yëpp, déplacé wu pour ñëw ci li nga xamante ne moom mooy inauguration galerie de la réinsertion.
Tey wax naa ko sànq, avant tout réalisation bi wax na ko sànq ñu tey kan moo accompagner Bijou ci réalisation bi nga xam ne def na ko une première ici au Sénégal, teg si jigéen def ko?
Accompagné comment? May accompagné? Kenn accompagné wu ma de, kenn accompagné wu ma, kenn accompagné wu ma. Mais bi ñuy tàmbali comme déjà lii lu ñu waroon na inauguré depuis le mois de décembre loolu. Waaw, lu ñu commencé woon la déjà ak ñun waa Dakar Inside. Dakar Inside, c'était nous. Women Power aussi, c'est nous. Donc yëpp même chose la. Donc dañu xool date bi nga xamante ne moom moo adéquate, parce que tamit chaque 8 mars dafa am ay festivités, am ay affaires yoo xamante ne dañ koy def. Donc bu ñu inauguré woon lii, daf ñuy tënk ci yenn yi. Donc il fallait que ñu acheminer lii ba pare doon di mën a entamer leneen. Donc ñi ci àndal bari na, bariwul. Man ak ñi ma àndal lépp la, dëgg Yàlla. Mais defe naa Yàlla baax na, xëy na fii ak ay si kanam dinañ am ay bonne volonté yu jàpp.
Combien de temps ñu ngi liggéey
Galerie bi depuis mois de novembre. Waaw, non seulement waroon nañ ko inaugurer depuis le 20 décembre, ça ne s'est pas passé comme ça. Donc yu bari xajoon na ci, yu bari xew na ci. Après Yàlla dogal na def nañ ko tey, incha Allah. Ah, on a l'habitude de faire des actions le 8 mars parce que mis à part bisu jigéen ñi mu doon, maa ngi koy wax à chaque fois, daf ñu dépassé ci phase boo xamante ne 8 mars ay fecc ak nduróole, tëgg ak waye la ak xeex ak yelleef jigéen ñi la. Donc ci loolu mooy tax à chaque fois 8 mars ñuy jéem a marqué suñu empreinte, ba pare fexe jàllale li nga xamante ne moom mooy suñu message. Donc message bi ñu bëgg jàllale, autorités yi ñu ngi koy wax sànq, 8 mars fexe mu bokk ci jour yi nga xamante ne jour yi yu ñuy gracier lay doon. Au moins dinañ am jigéen ñi, dinañ mën di leen gracier jour 8 mars, comme niñ koy defee Tabaski, Korité et cetera. Grâce yooyu yëpp, 8 mars bu ñu xeexee ba jour 8 mars mu bokk ci jour yi nga xamante ne dinañ ci am ay grâce, wala au moins jigéen ñi am ay réduction de peine. Parce que tey ci suba maa leen koy wax, depuis 11 heures ñi ngi Rufisque. Rufisque la ñu njëkkee, Rufisque la ñu njëkkee, te foofu boo fa demee da ngay gis ni que longue détention yi foofu la nekk, donc peine yi foofu la nekk, foofu dafa kéemaane. Donc yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ne mooy tax ñuy choisir 8 mars, parce que bisu jigéen ñi la, bis la boo xamante ne yéen ci ngeen ñuy ubbil ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci société bi, ci la ñuy ubbil jigéen ñi, naka lañ koy waxatee, porte pour ñu wax.
Te Bijou sax le 8 mars lay wax.
Non, mars, du 8 mars, mars.
Tey mu nekk 8 mars, nga nekk une voix autorisée, yaakaar naa ne bëri na ay jigéen yoo xam ne def nañ la comme modèle référence. Ban kàddu nga leen di dénk, ñooñu nga xam ne bëgg nañ dugg ci entrepreneuriat wala sax bëgg nañu sax nekk des femmes exemplaires ci société bi?
Jigéen ñi Sénégal, est-ce que amati na message bi ñu leen wax? Est-ce que amati na message? Yow, de toi à moi, jàpp nga ne message amati na bu ñu wax jigéen ñi? Ah.
Parce que bëri na ay jigéen yoo xam ne Noonu ñii dañoo am ci loo xam ne bëgg nañ ci def, bëgg nañu am ay support yoo xam ne dina mun a.
Déet, nit kaay ma wax la. Loolu Women Power bu loolu depuis des années on en parle. Tey jii boo gisee émancipation bi am ci jigéen ñi, da ngay xam ne que jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Kenn ku ci nekk léegi xam nga lan moo baax ak lan moo bon. Ère bi ñu nekk nii, ci mujjanteel jamono bi ñu nekk nii, gars yi xam nañ fu ñuy taxaw. Te kaay ma wax la, gis nga gone bu mën a amal boppam ay millions, doon kilifaam day jafe. Système ngay waxee ak moom. Donc fii amul kenn ku fi jox kenn leçon, je pense.
Ndax kenn ku ci nekk yaa ngi toog, boo sampul sa direct wala nga samp sa live, yaa ngi ci pexewu ut ay millions. Donc ku mën a wut ay millions wala nga war a wut xaalis, xam nga li baax ak li bon. Donc xam nañ ñoom exactement fu ñuy taxaw. Defe naa nekk nañ ci ère boo xamante ne tollatuñ ci ère bu ñuy joxe leçon. Loolu laa jàpp.
Looy wax ci nguuru tey bi, nguuru Diomaye, Sonko, ndax gis nga changement am na ci?
Bon, ça reste à venir. Ñun ñëpp, ñëpp ngi seetaan, ñëpp ngi xool. Jub, jubal, jubanti lañ wax. Donc am na yu ci bari yoo xamante ne yow sentir nga ko, man sentir naa ko, keneen ak keneen sentir na ko. Dina changer, du changer, du loo xamante ne lu ñu mën a wax la en espace de laps de temps bi. Du dëgg, travail la boo xamante ne ça se fait, te ñun ñëpp ci lañ bokk, ci la ñuy dox. Yow boo jubal, jubul, boo jubul, jubanti woo, dara du dox pour ñu mën a xam ndax avancement am na wala amul. Donc avancement bi, c'est des responsabilités yoo xamante ne c'est partagé entre ñun ak ñoom. Ñoo leen mën a dimbali, ñu dimbali ñu, ñu mën a avancer le Sénégal.
D'accord nga ci yenn réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo ngi nekk di lëmbee àdduna, parce que ay audio fuité daanaka foofu lay génnee, ku ci mel ni TikTok? Ndax jàpp nga ne Sénégal toll na fenn foo xam ne war nañ supprimer yenn réseau yi nga xam ne dafay tardé réew mi wala sax day yàq yenn jëf wala doxalin doomu aadama?
Bon, man ça m'est égal et je me dis que du moment où bokkuma ci rythme boobu et que yàgg naa wax ni bokkuma ci rythme boobu, donc du coup man ça me fait rien du tout.
Mais soo toogoon benn sa benn audio fuité, sa benn audio.
Xam naa ne sama audio du gaaw a fuité parce que dama sañ waxte li may wax, du ma am benn restriction pour kii ko. Waaw, man sama gëw ma mu gaaw a fuité. J'ai pas d'amis, je ne fréquente personne. Sama àdduna yëpp liggéey la. Donc buy liggéey bu xam naa ne buy fuité ay saaga ndey lay doon ak liggéey ak loo xamante ne sa waay ji ci samay principe lay doon. Donc koo xamante ne dafa jàng aux États-Unis, nga koy wax waxi réseaux sociaux, defe naa foofu la gën a méttee. Donc man ça me fait ni chaud ni froid. Ñàkk bañ a nekk ci réseaux sociaux doonul ma doon Bijou bi ma doon. Te defe naa bu ma toogee ci télé wax, ah, defe naa buñ ne ñii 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 ñëpp dañ leen di xool ci réseaux sociaux, bokk naa ci ñi leen di génne de. Donc man defar naa ay nit. Donc foofu laa jàpp ni que wax dëgg Yàlla, man j'ai pas droit à l'erreur ak keneen ak keneen. Donc sant Yàlla, Yàlla kenn yorul wërsëg kenn.
Tey en tant que mën nañu ambassadrice des femmes, tey jii ñu gis ne nag yow yaa ngi koy xeex depuis des années pour ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jigéen ñi. Tey jii xeex ngeen ba ñu criminalisé li nga xam ne nag mooy cas de viol. Tey jii maanaam droit yi nga xam ne jox nañ ko jigéen à cause de grâce à vous, yéen nga xam ne nag yéen a fi nekk di xeexal jigéen ñi. Tey jii maanaam droit yi nga xam ne jox nga leen ko, tey jigéen di ko utiliser comme arme pour xeex ak soit benn noon wala di ko jéem a defante ci genre ay problème personnel.
Ni ñu xeexee ba am àq ak yelleef jigéen ci lu mel noonu, jigéen bu ko def Yàlla nga weeru. Waaw, defe naa loolu, defe naa fii ci biir ku xamul képp moo fiy dugal doomu aadama. Nit ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo la gën a bañ mooy ki lay booleeg sa sëriñ ak ki la tëj kaso. Waaye ki ngay gën a jàpp tamit ci sa xel mooy ki la njëkk a dugal kaso ak ki la yóbbu màkk.
Mais tey est-ce que loolu noonu mën na laa décourager, yow mi nga xam ne nag yow yaa fi nekk di xeexal jigéen ñi?
Man bu ma doon découragé, yow damay génn Sénégal. Du may découragé, man lépp Sénégal laa ko amee, du ma immigré di découragé pour lan? Dama gëm sa bopp. Fi kenn mënul kenn, kenn demewul nen. Donc man gëm sama bopp moo tax ma def émission bu am 15 at, donte émission boobu doolu woon émission bu waroon am durée de vie. Waaw, tey bi may débuté, seytaane lañ doon wax émission bi jaxase nit ñi. Tey yéen a dem ba émission bi, bu ngeen bëggee lu leer, da ngeen naan dem leen confrontation. Gëm sama bopp moo indi foofu ba Sénégalais dem ba xam lii mooy idéologie wala lii mooy synopsis loolu.
Sànq Mass mu ngi ko doon wax, mu ngi ko doon procès. Tey ñu ne journée de la femme 8 mars, mais le Sénégal dañoo bàkkoo woon nga xam ne dañu naan le femme yàq femme. Lan lay wax ci loolu? Dafa bëri actuellement fii ci Sénégal.
Mais loolu am na bu yàgg ba tey. Dama defee ne réseaux sociaux yi ñooy gën a yokk ci lu jëm ci loolu. Xam nga nit mën ngay xëy di attardé wu ci benn affaire boo xamante ne amul la benn njëriñ. Man en personne damaa sant Yàlla suñu borom ci du ma attardé wu ci loo xamante ne amul ma benn njëriñ. Damay xëy wut dërëm. Waaw, xëy ut xool kenn ku ci nekk ñi may àndal, ñu fexe am nu ñuy amee dërëm comme man. Voilà, donc man du ma attardé wu ci man soo yow tamit man la lañ ma yàqul réew mi. Donc ay yàq moom safuma de, ki ñuy yàqaat safuma, parce que du ma ko fa xaar, du ma ko déglu. Am naa fulla goo xamante ne nit du ma buux audio, du ma kaay xool. Waaw, loolu moom sante naa ko Yàlla suñu borom. Ci li ma bëgg dox képp laay dox, kenn du ma forcer ci li ma bëggul dox.
Di leen sant, di leen gërëm. Comme chaque 8 mars, ah, dañ koy àndee à chaque fois. Dama leen di gërëm parce que tey liggéeyu nit bu egsee fenn fi, à chaque fois grâce à yéen la, te yéen a ngi ci def lu am solo. Fii kenn bënul, nit ku nekk rek yaay seet sa morom nu mu lay bonalee ak yu ni mel. Donc xam naa ne fii ci yéen di nga gestu gis ñenn ñu titre leneen, gis nga gis ñenn ñu titre leneen, mais man I don't care about this anyway. Ah non, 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 mais loolu dérangé wu ma. Peut-être am na nu muy titré, loolu mooy jaay titre, waaye man contenu bi nga xam ne wax naa ko ci, ku ko seetaan di nga ma nawloo, te man dinaa nawloo sama bopp ci li ngay seetaan. Donc yow mi ko titré, yow la amal importance pour jaay say titre la. Donc yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, dañ leen koy sante, dañ leen ko gërëmee, parce que liggéey la boo xamante ne c'est pas évident. Waaw, man damay wax à chaque fois, liggéey journalisme liggéey bu noble, ah, parce que ci li ngay liggéey ci nga mën a def naka su dul noonu, waaye ci li ngay liggéey ci ngay jaamu Yàlla. Waaw, merci beaucoup. Xam nga kon bu ma nekkee seen référence, war naa def loo xamante ne au moins, ah, tey yow fexeel ba defar ñaar ñett, boo leen séenee nit ñi di leen topp, nga ne ay ñii kat maa leen defar.